Exemple ci man rek, du ma wax ñëpp. Gis nga Mohamed, man musuma sànnil nit carte ci Sénégal. J'ai 52 ans. Man kenn du ma ndawu Ablaye Wade, du ma ndawu Abdou Diouf, du ma ndawu Senghor, du ma ndawu kenn. Te pourtant fekkee naa taawu Senghor, j'ai 52 ans. Fekkee taawu Abdou Diouf, j'ai 52 ans. Fekkee taawu Ablaye Wade, j'ai 52 ans. Mais Ousmane Sonko rek laa ma sa votel ci àddina. Mais si suñu biir aussi am na yeneen ndaw, bonuñu sax, bonuñu ah, mais am na ñoo xam ne ay ndaw Ablaye Wade lañu, dañu xam politique, xam nañu ne politique bi il faut nga boole ci tuuti caay-caay. Xam nañu ay ndaw Abdou Diouf lañu, dañ ciy boole tuuti caay-caay. Mais man personnellement, loolu moo tax ñun suñu cas grave. Ñun Mohamed, da ngay gis, seetlul de, man benn nit ki laa mas a votel ci àddina. Du ma ne du ma mere de, yenn saa yi ma am sax lu ma naqari, mais bu ma amee lu ma naqari damay ne pat. Mosoo dégg fu ma ne démissionné naa, wala wàññi naa, wala changé naa camp, wala ma mer, wala ma noppi, wala ma nangam. Déedéet, je suis constant. Xam nga lu tax? Parce que Ousmane Sonko dafa am lum ñu jàngal ci politique. Daf ñu ne boo leen demee, gis nga politique bi, boo demee ba bëgg a yegg fa mu gënee tar, day mel ni lu impossible, maanaam naqar bi yëpp di nga ko dund.
Wala
Yenn saa yi da ngay toog ay guddi, yow nga laaj exactement est-ce que lii jaroon na ko, tellement que mbir mi mi ngi salte, wala nga laaj sa bopp est-ce que lii dina ma sa yegg fi ñu jëm. Noonu lañ ko doon xalaatee. Mais xam nga ban yoon la ñu jëloon, Mohamed? Lii la ñu def, constance. Mais xoolal tey, dégguloo ñu ne la lu sotti am borom. Xoolal tey ni mbir mi, ñaata patriote nga xam léegi, ay ndaanaan di socc ministère yi nag. Ministère bu ne nga gis juróom yu fa taxaw, gérer bi, gérer bale, gérer bale, ay tappale rek. Te Ousmane jàngaluñu loolu. Moo tax keroog loolu mu tontu, ñun la doon waxal, ñun ñoo ci war a gis suñu bopp. Ousmane waxul ak kulunaay de, ñun lay waxal. La politique autrement la Ousmane woote. Xam nga lii la politique autrement?
Mooy lan?
Mooy nga fàtte sa bopp te jiital Sénégal. Boo amee ñaar te Sénégal soxla ko, fàtteel sa bopp nga jox ko Sénégal, te bul tricher. Ousmane bëggul tricherie. Ousmane bëggul ngay def semblant. Xam nga luy def semblant, Mohamed?
Mooy lan?
Mooy ngay def def lu te mu leer la ne li ngay def da ngay fen, da ngay tappale. Ousmane bëggul faussaire. Xam nga luy faussaire? Mooy tey man, xam nga Sénégal rek, xam nga booy disco yi, mooy nga sol pantalon, nga braillé ba mu nice, mais benn jean nga am ak benn chemise bu set ak benn dallu sabago, nga dem naxi benn doomu jàmbur fële ci àll ba, nga ne ko yow cadre nga fenn, ba Yàlla def li muy def, nga def ñaawteef, après nag mënoo yor doomu jàmbur bi. Ousmane bëggul loolu. Ousmane dafa bëgg bu dee benn yére bu tilim nga yor, nga sol ko, amul problème, bëggee nañ la noonu. Bu dee ci puxus nga dëkkit, bëggee nañ la noonu. Bu dee ci château nga dëkk, bëggee nañ la noonu. Ñun Pastef, loolu mooy Pastef. Pastef du parti faussaire, du parti clan, parti patriote la. Patriote mooy ki bëgg réewam. Te Ousmane bu la nee avant le 8, Mohamed, dafa am lu mu doon wax foofu. Dafa doon ne dinaa yëngal gësam, Sénégalais yu bari dinañu génn jafe. Loolu gis nañu li xew avant le 8. Le 8 bi mu jotee, Ousmane li mu remarqué woon avant le 8, mu wax ñu ko le 8. Ba pare nag mu teg ci dànkaafuñu nañu dox leen ci dëgg. Parce que nag kaay ma wax la, gis nga Mohamed, et c'est important may wax lii, yaa Ousmane, yaa Ousmane et yaa Pastef, yaa Ousmane Sonko et yaa Pastef. Donte Ousmane Sonko mooy président wu Pastef, waaye dafa bëgg ñi nekk Pastef yépp mel ni moom, mooy ñu bàyyi tricher te ñuy wax dëgg, te ñu teg ko ci dëgg, te teg ko ci yoon. Ousmane loolu la bëgg ñu def. Dafa bëgg patriote boo fekkee sa moromu patriote mu sonn fenn, yëkkati ko, nga fëgg ko, raxas ko ba mu set, nga ànd ak moom.
Waaw.
Ousmane bëggul ñuy defante ci suñu biir, ñu def ay clan, clan bi ak clan bële ak clan bële.
Balaa maa
Ousmane bëggul loolu. Moo tax Mohamed, man ma am problème. Xam nga ban problème laa?
Ban problème nga am?
Bokkuma fenn. Man dong la, awma ànduma kenn, man awma xarit, Aw ma àndandoo, man patriote laa te Sénégal yëpp laa bëgg. Gis nga yow Mohamed mii, fi ma la teg foofu laa teg beneen patriote, foofu laa teg beneen patriote. Aw ma clan. Seetlul rek, demal ci réseaux sociaux yi nga seetlu, doo dégg benn clan bu defaru bu takku ñu ne la Ousmane Tounkara fii la bokk. Ànduma ci te jéewuma moo wuruj war a du fu ne ma dugg. Xam nga yaa ci ñële la bari ci ñi ñuy wax, surtout ñu allié yële. Am na benn waay ju fa nekk ju ñu ràññee woon, serpent lañ koy wax, parce que li tax ñu koy ne serpent, c'était un petit homme d'affaires bu am xaalis ci côté Macky Sall. Day wax ak activiste bi, mu dem ak activiste bële, mu dem ci activiste bële, mu dem ci activiste bële. Bi mu yeggee ci man rek laa ràññee, ma reetaan, parce que daf lay tuddal activiste yu bari yu mu jaar te ñoom ñëpp ñuy xaritam. Xam nga loolu luñ koy wooyee? Xaritu ñëpp lan la ci wolof? Wolof ki nekk xaritu ñëpp lu ah.
Ah waaw, loolu moom dëgg la moom, xaritu ñëpp moom.
Boo nekkee xaritu ñëpp, lan ngay doon?
Waaw, naafeq.
Exactement. Léegi nag Ousmane dafa am loo xam ne ñun daf ñu ko yaree, mu bëgg ñu teg ko ci yoon.
Mais bëgg naa laa laaj benn mbir: patriotisme mooy lan? Patriotisme mooy lan?
Patriotisme mooy nga bëgg sa réew, sa réew képp te Yàlla tax. Xam nga li ñuy ne jaamu Yàlla te Yàlla tax.
Waaw.
Patriotisme beneen forme jaamu Yàlla la. Mooy nga bëgg sa réew rek te Yàlla tax, nga bëgg sa réew te Yàlla tax te amul benn condition, nga bëgg sa doomu réew, nga bëgg sa njariñu réew. Loolu mooy patriotisme. Xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci sunnaam, mu ne doomu aadama dafa war a bëgg réewam ba raw lépp lu mu bëgg ci àdduna bi benn.
Dafa am loo xam ne
Mais en même temps aussi daf ñu ne boo gisee doomu aadama, boo gisee tey dara di xew ci sa réew, da nga war a bokk ci première personne yoo xam ne da ngay gën defaat sa réew. Donc ñun, patriotisme pour ñun mooy nga bëgg sa réew, nga bëgg sa doomu réew, nga bëgg sa njariñu réew. Waxuñu personnel. Xam nga nag ñun suñu patriotisme bi am na patriotisme, mais am na patriotisme mascara. Am na ñoo bari ñoo xam ne ay folklore la ñuy def. Xam nga Mohamed, man li ma gën a bañ ci àdduna bi mooy naafiq. Gis nga ni nga may gisee nii, man bëgguma folklore. Gis nga maag yow Mohamed, bu ñu cotiser ñu tabax ab jàkk Kër Massar, dafa baax yow boo demee nga ne waa Kër Massar: "Ah, ñun de ñoo tabax jàkk ji." Mais imaginel man ak yow ñu tabax jàkk Kër Massar, donte Yàlla moo ñu ci tiyaabal, waaye yow nga dem Kër Massar nga woote fa xawaare, yow comme yow yaa tabax, yow yaa def. Patriotisme du loolu. Patriotisme mooy Ousmane Sonko keroog li mu wax mu am solo, mu ne ñun ñëpp nañu cotiser, nañu dugg ci suñu gafa, ci suñu poche, ñu génnee suñu xaalisu bopp, cotiser ko Sénégal. Waxul Mohamed, man ma ñëw nax la de, ne la: "Mohamed, Sonko nee na nañu cotiser, ngeen cotiser jox ma man Tunkara, ma dem yóbbul ko Sonko." Waxul lool de. Dafa ne ñun ñëpp nañu cotiser, kenn ku nekk ci ñun na nga dugg sa gafa, génnee sa xaalisu bopp bi nga moom, nga dugal ko ci njariñu Sénégal. Xam nga Sonko buy wax, ndeysaan, ñu bari duñu xam fan lay waxee. Gis nga Mohamed, maa la ñaan lii de, nga bàyyee ko xel. Demal nga xool réew yi développé yi, comme ñun suñu Amérique bii ñu nekk. Xam nga ñun bu ñuy tabax fii jàkk, xam nga nuñ koy tabax? Ñun ñëpp ñooy génnee xaalis ci suñu gafa ñu tabax. Duñu dem ñaani kenn. Ñun ñëpp ñooy génnee ci suñu biir poche ñu def ko.
Waaw, mais
Jaamu Yàlla la, mais politique jaamu Yàlla la.
Mais Tunkara.
Jaamu Yàlla la.
Mais Tunkara, dafa am leen loo xam ne nii il fallait que ñu laaj la ko, parce que da ngay wax ci wàllu patriotisme, mais loolu dinaa ci ñëw ci wàllu patriote yi nga xam ne moom nga wax. Waaye dafa am leen loo xam ne nii dama koy dégg. Est-ce que patriotisme bokk na ci nga sàcc, ñi dénk la réew, nga sàcc wala nga nëbbu sàcc sax, mooy nëbbu ko, sàcc ko, ba bu ñuy wax nga ne il fallait que nga xaar FMI wax ba pare, FMI wax tamit nga ne yow fi mu toll nii d'accord ba tey? Loolu est-ce que bokk na ci patriotisme, c'est-à-dire sàcc sa réew te lañ la dénk?
Mohamed, xam nga dafa am patriotisme, mais am na aussi traître. Xam nga toujours nga jéggal ma lii, ñun dañ koy wax nit ñu bari duñu xam, duñu comprendre loolu. Xale yi duñ ko comprendre. Tey xaw ma ndax seetaan nga Président wu Zambie. Dinaa la ko yónnee vidéo bi, ah.
Waaw.
La présidente du Zambie. Dafa dàq ministre bi yor mbirum ressources naturelles yi.
Lu tax?
Parce que dafa gis ne kooku traître la, te dafa doon jël li nga xam ne moom la ñëpp bokk, mu koy njuuj njaaj ak waa ak ay tubaab. Mais Mohamed, dama lay jox benn exemple bu kii rek, benn defe naa bii war nga koo dégg sax, mooy, ah ndeysaan, turu kii bi laa fàtte, turu société indienne bi laa fàtte. Waaye gars yi, boo leen ko mënee bindal ci commentaire yi. Mais est-ce que xam nga ne Ablaye Wade, balaa muy dem, notre vieux patriote, c'est un patriote, ah, Ablaye Wade. Bëgg réew ma ngi noonu, pas bëgg réew. Est-ce que xam nga ne Ablaye Wade, balaa muy dem, am na benn société indien boo xam ne, gars yi, boo leen ko gisee bindal ñu ko, waaye dafa génn sama bopp. Benn société indien boo xam ne Ablaye Wade dafa dem ak ñoom atte, ñu teg société indienne bi daan 5000 milliards. 5000 milliards. Xam nga lan moo xew biñ ko tegee daan?
Déedéet.
ArcelorMittal mi ngi noonu, ArcelorMittal, ArcelorMittal mi ngi noonu. 5000 milliards. Ñu ne Sénégal yéen a gagné 5000 milliards, mi ngi nii. Léegi ArcelorMittal moo leen war a fay 5000 milliards. Xam nga suñu président bu bees bi, bi mu ñëwee, lu mu def? Dafa ñëw rek indi 70 milliards, mu ne ArcelorMittal moo leen fay lii, li ci des baal nañ leen ko.
La ilaha illallah. Ah, kan? Sonko wala kii Diomaye wala?
Macky Sall.
Macky Sall.
Macky Sall. Déglul de, déglul de. Nga gagné 5000 milliards, 5000 milliards, nga dem yóbbu nit atte, ñu ne daf la war a fay 5000 milliards. Gars yi deal ak Macky Sall ci suuf. Yàlla rek a xam luñ ko jox, parce que kenn mënul gis liñ ko jox. Mais moom daal indi na 70 milliards, ne voilà, maag ArcelorMittal juboo nañu, fay nañu 70 milliards. Te attekat ba dafa ne ArcelorMittal jox la 5000 milliards, 5000 ci ay milliards. Donc ñun naka la ñu mënee ne Macky Sall boobu mën naa bëgg réew mi, te fekk lenn am na. 5000 milliards la ñu gagné, mais 70 milliards la Macky Sall nangu. Mais gis nga différence boobu? Waxuma la 100, waxuma la 200, waxuma la 300, déedéet. Mais Macky Sall dafa yàq Sénégal, sëñ bi. Nit ku mel noonu, naka ngeen mënee toog ñu tuddee nit kooku lenn lu dul traître? Problème mu dette cachée bi Ousmane Sonko di wax, di ko waxaat, di ko wax, di ko
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, ma
Dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi, parce que bëgg a lëndëmal askan wi. Chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi.
Waaw, fii moom xam nga, nga baal ma rek. Xam naa ne yow parfois bokk ak nit ñi nga xam ne nii yow moom da ngay bëgg ñuy focus, waaye man nag wax dëgg Yàlla sama loolu mooy ma laajte. Tey dafa am dama doon def naa si sax vidéo, dem leen ngeen seetaan vidéo bi ma dugal. Et mooy man maa ci def vidéo bi, ñi déglu ko. Ku leen xool rek xam nga ne ay sàcc ngeen, te ku leen dara politiquement, ndax amul leen benn base politique, te ku leen dàq fen rek amul. Nañu déglu.
Monsieur Ousmane Sonko a dit que quiconque dit que la dette cachée n'existe pas ira en prison. Ira en prison. Je dis que la dette cachée n'existe pas au Sénégal.
Dafa am loo xam ne nag.
Nee na Ousmane Sonko moo wax ne ni képp ko wax ne ni dette cachée am na, da ngay dem prison. Te Ousmane Sonko bi muy wax lii la wax.
Kenn dootu ko nangu ci réew mi, parce que bëgg a lëndëmal askan wi. Chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul.
Ku ko waxati, dañ ko war a fëgg ci kaso bi.
Lan mooy différence bi? Est-ce que li Ousmane Sonko wax la wala kee li mu wax moom la? Parce que man après mooy loolu moo tax ma ne naa la laaj.
Xam nga Mohamed, xam nga Sénégal yenn saa yi booy wax ci yenn nit ñi ngay ree, c'est parce que dafa am li tax ngay wax. Ndeysaan, Sénégal rek moo may, ci Sénégal rek ngay gis nit ñu mel ni Abdou Mbow am importance. Bugguma woon sax tudd turam.
Wallaay ndeysaan.
Te li ñu xam nag mu bari lool, te ñuy ay Sénégalais ñu dëkk ci dëkk. Abdou Mbow de, politique bu sérieux sax mosu ko def ci àddina. Tu sais que Abdou Mbow est le représentant de Macky Sall à l'Assemblée nationale. Moom traître la woon. Moom li mu daan def mooy Assemblée nationale, lépp lu ñu daan togg daf ko daan jël dem fanaanoo ko Mermoz ak Macky Sall. Abdou Mbow boobu nit la. Abdou Mbow, sénégalais yi bu ñuy wax du sérieux, moom duñ ko mentionné. We don't mention him. Fan nga déggee ñuy wax lu sérieux ci Sénégal ñu tudd ci Abdou Mbow?
Kon li mu wax ni du dëgg.
Mais li mu wax nii, naka la yenoo maanaam? Yow xam nga ne li mu wax nii yenuwul maanaam. Le président Ousmane Sonko a très bien dit: doomu aadama yi nga xam ne dañuy dem taxaw yi ci kanamu àdduna yépp, toog ci ab télé ne dette cachée amul Sénégal, mu ne ku ko waxati dañ laa war a fëgg ci kaso bi. Mais loolu du liggéeyu Ousmane Sonko pour mu yóbbu la ci kaso bi.
Wallaay loolu la wax.
Ousmane Sonko loolu la wax. Ousmane Sonko neewul, Ousmane Sonko mënul yónni police ne dem leen jàppi Abdou Mbow. Mais dans un pays sérieux, FMI ak banque, non, Banque mondiale moo waxal boppam. Kenn waxuloo ko. Ah, secrétaire général u Banque mondiale moo wax, ay spokesman u Banque mondiale wax, te borom xam-xam yi ñëw aussi leeralal ñu, parce que Macky Sall, ñoom dañu def, ñoom ba léegi dañu nekk ci mbirum propagande te xamuñu dafa am lu tudd éveil de conscience tey ci Sénégal. Muy ku mel ni yow ak man ak keneen ak keneen. Lan mooy suñu liggéey? Mooy ñëw yee Sénégalais yi, mooy taal xel yi. Peut-être ñoom Ousmane Sonko toujours wax na leen ko, nee na leen buy wax bu leen xool baaraamam, mais xool leen fi muy joxoñ. Mais Ousmane Sonko bu waxee dette cachée, mais Banque mondiale mi ngi fii, àdduna yëpp di ko dégg. Ñoom nañu indi benn représentant wu Banque mondiale buy taxaw ne àdduna bi yëpp dette cachée amul. Xam nga Mohamed, yomb na yow nga ne ma Ousmane lekk nga lem, ma ne la noo lekkuma lem. Xam nga loolu yomb na.
Waaw, loolu yomb na de.
Loolu yomb na. Mais ñoom ni ñuy wanee Sénégalais yépp ne dette cachée amul, nañu indi communiqué wu Banque mondiale. Banque mondiale bind na communiqué, secrétaire général u Banque mondiale bind na communiqué, porte parole Banque mondiale wax na, ñoom ñëpp wax nañu, ñu indi leen lépp tegal leen. Ñu ne non, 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 génnee leen rapport yi. Xam nga ñoom, il faut aussi qu'on soit un peu sérieux. Rapport interne état, yenn saay am na secret yu ci lalu yoo xam ne loolu mënoo koo jël rek di ko ne dëjj ci penc bi. Mais banqaas yi ko war a yor dañ koy yor. Lan moo tax nga defee noonu Mame Mbaye Niang? Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, nga jéggal ma de, dama ko tourné wu ma page bi, mais dama fay laal. Lan moo tax rapport IGE boobu ñu doon wax, Ousmane Sonko mënuñu koo génnee teg ci kaw table? Dañ ko doon toppee recel de document administratif. Ousmane Sonko bu génnee woon document boobu, diffamation bi dem na, dañ koy toppee recel document secret. Dafa am document yoo xam ne dafa estampillé secret.
Kon loolu piège la woon pour mu génnee ko.
Piège la, loolu piège la. Ñoom dañ koy xam, dañuy xam dëgg bi. Comme yow tey, xam nga ma ne la: ah, man de góor yàlla laa, nga ne ma simmil sa tubéy ma xool. Yow xam nga ne góor yàlla laa, dinaa simmi sama tubéy ci public bi.
Wallaay dëgg la.
Ah voilà.
Nga dëgg de.
Mais pourtant góor la, te ñii may waxal xam nañ ne góor la. Est-ce que soxla na may futteeku pour wane ne góor la?
Wallaay dëgg la de, wallaay lazim.
Donc loolu la ñu bëggoon def loo Ousmane Sonko. Dañuy bëgg ñu génnee ay documents estampillés secret wala ay documents wu secret, génnee ko teg ko ci kaw table. Ñoom loolu la ñu bëgg.
Baal ma, modérateur yi, merci beaucoup. Noonu la Kuluna bu fi ñëw wax loo wuta wax rek, bu leen ko def dara, bloqué leen ko direct mu génn ci samay. Bugguma man genre Kuluna buy abonné ci man.
Bloqué leen ko direct, amul kii amul kaa, bloqué direct. Man ma am loo xam ne nii dafa am lu ma koy teg. Merci beaucoup, gis naa seen liggéey yi, modérateur yi, merci. Da nga wax léegi ci patriotisme ne ci suñu biir ba pare ne patriotes yi seen biir am na ay clan, am na lii, am na laa. Tey ma doon wër benn vidéo ba daj ci benn nit envoyé ma ko, ne ma loo ci wax, ma ne ko duma ci wax, mais ma dama doon duma ci wax, fokk ma xaar ba nga ñëw. Mooy lii.
Salaamaaleykum rahmatullah, nuyu naa leen ku nekk tur ma santam, di leen ñaan ak jàmm ak salaam, gudd fan ak yaram ak taysiir. Maa ngi nuyu Sénégalais yi, maa ngi ñaanal jàmm, maa ngi ñaanal salaam, maa ngi baalu àq ñëpp, ñi ma tooñ ak ku ma tooñ ak ñëpp, maa ngi lay baalu àq, baal naa ñëpp àq. Dama jël décision suspendre samay activité politique pour des raisons personnelles. Maa ngi gërëm suma yaay nag, maa ngi nuyu suma yaay bu baax. Yaay, baal ma àq, baal ma àq.
Kii di wax nii Azoura la, mooy Azoura Fall bi nga xam ne nii moom mooy ànd ak Ousmane Sonko, moom lañ ko xamee. May laaj ñaari question. Benn bi mooy Azoura dafa amoon activité politique, mooy benn. Ñaareel bi mooy lu loo yaakaar na ni moo tax mu jël décision bi ci sab xalaat. Ñetteel bi, nga baal ma ko, yokku ma ci woon Azoura, est du Azu question bi rek du si Azoura, mais est-ce que jàpp nga ne tey am na ñoo xam ne nii dañoo fës ci kanamu nit ñi ci wàllu patriote, mooy ñi ne ñii de Pastef lañ bokk? Est-ce que képp koo xam ne nii fës nga rek, muy Tunkara, muy Azoura, muy Mohamed, muy ko manti doon, est-ce que jàpp nga ne ñooñu bu ñu génnee ko ci projet bi rek, projet bi dina am wala day dina commencer ñàkk doole wala? Ñetti question yooyu laa bëggoon nga poser ma ci. Njëkk bi mooy Azoura, est-ce que dafa amoon activité politique ba war ko tegee à bord?
Well, Azoura amul activité politique ba koy tegee à bord, mais il était engagé en politique. Xam nga tey boo comme man tey bu ma décidé ne du ma waxate ci politique, mooy dama war a jël bépp mbirum politique ba tegee ko de côté. Gaaw maa wax nag, man musuma tegee dara de côté ba ma tàmbalee ba léegi nag. Bu ma da gëm naa ne comme tàgguwuma doomu aadama yi bi may ñëw, du ma leen tàggu it bu may dem. Loolu laa gëm quoi.
Ba ngay dugg si di wax ci politique, tàgguwoo kenn.
Tàgguwuma kenn.
Ah, kon booy dem waroo tàggoo kenn.
Donc bu may demati it, defe naa damay samay ngelaw, sama ngelaw na nangu rek, du ma tàggu kenn. Voilà. Mais dafa am leneen, deuxième partie, mooy li ma la wax sànq. Te loolu nag fépp lañ ko fekk ci àdduna bi. Il faut Sénégalais yéen ngeen tàmm loolu.
Mooy lan?
Parce que Sénégalais yi, xam naa ñoom tàmmaguñu loolu.
Mooy lan?
Dafa am xeexkat ak opportuniste ginnaaw bu xeex bi sottee. Loolu am na fépp ci àdduna bi.
Dafa am xeexkat.
Am na xeexkat, maanaam bu mbir mettee, bu saxaar si amee, bu cooki bi amee, bu dóorante bi amee, dafa am ñuy feeñ. Mais bu glace gi wàccee, dafa am ñeneen ñuy feeñ ñu bees. Mooy jàmbaaru ombre. Xam nga xaj dafa am xaj yoo xam ne bu ñu nekkee ci biir kër gi, nit ñi ba bu ñu génnee ci biti rek, ñu jël genn gi dugal ci diggante tànk yi, laqatu. Loolu am na ci patriotisme bi, combat bi ñu jógee aussi. Dafa am ñoo xam ne Azoura Fallou bi muy yenu suñu drapeau di taxaw ci ginnaawu oto Ousmane Sonko, lacrymogène yi di jolli, reyante yi di am, muy taxaw buntu Ousmane Sonko, ñooñu kenn gisu leen woon. Ils étaient beaux, bien coiffés, cachés derrière le lit des mamans. Loolu bari na fi. Ah, man mii di wax ak yow, Amérique am na fi ñi gën a tàllam miñ tey bu nekk Sénégal, mel ni ñoom ñoo doon xeex Amérique. Bi ñuy xeex Amérique, kenn gisu leen. Xam nga fu ñuy nekk? Ci boutique yeeg, ci ndaje gel yeeg ak yeneen ak yeneen. Kenn musu leen gis ci combat. Maa la wax li patriote ñiy jaay patriote ne Amérique la ñu nekkoon bi combat bi di tàng Amérique dëgg, kenn déggu leen. Billahi wallahi tallahi la. Xam nga archive, xam nga lan moo tax réseaux sociaux bon? Day garder archive. Demal nga topp sama réseau depuis 2016, 17, 18, vidéo yaa nga fa, di nga gis lépp, di nga xam ñan ñooy Patriote première heure ak ñan ñooy patriote dernière heure. Xam nga tey Sénégal bi mu jëlee Coupe d'Afrique, kan moo génnoon di célébrer? Mais Sénégal yëpp a génn di célébrer. Macky Sall du moom moo yoroon coupe bi di doxantoog moom? Est-ce que Macky Sall moo doon football ci terrain bi? Ah voilà.
Léegi loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Loolu li ma la bëgg a wax foofu mooy Azoura, ay nit ñoo def ay clan bëgg koo pousse ci biti, di ko accuser de tous les noms de chat, tur bu ñaaw bu ne ñu tuddee ko ko. Bu leen neexee tey ñu ne dof la, bu leen neexee ginnaaw suba ñu ne katakaaja la. Mais pourtant Azoura a laissé tous ses plumes ci combat bi. Azoura bi muy ñëw ci combat bi, nii la meloon. Dama lay laaj, bi muy ñëw ci combat bi, daf fi ñëwoon ak ay problème, ak ay séquelles, ak ay tànk yu mel? Non, non, non. Azoura jeune bu wér, bu dëgër pen lañ fi yoroon. Duma nañ ko mu nangu ko, torturer nañ ko mu nangu, dugg na kaso ba tànk bi di waaj a nëb pour ñu dagg. Azoura beeke la génnee kaso, ñu nangu. Loolu yépp mu xeex ko ndax bëgg Ousmane Sonko, di jàpp drapeau. Tey bu Ousmane Sonko nekkee ci situation bi mu nekk, Azoura kenn waru koo beddi. Donte nangu nañu nag dafa am ñaari Ousmane Sonko. Am na Ousmane Sonko premier ministre, kooku vraiment ay activité gouvernementale am permettre ko fu muy dem di yóbbaale Azoura ak moom.
Baal ma, est-ce que mën naa laa laaj dara?
Vas-y.
Est-ce que sama dama lay laaj rek, loolu question la mooy.
Waaw, vas-y.
Tey Tunkara, man ak yow ñu doon ay xarit, Yàlla def la ñu nommé la ambassadeur u États-Unis wala lu mu mën a doon. Tey ñu doon ànd man ak yow ci lu bari, ñu doon dem fu sore sore. Mais tey est-ce que man war naa laa jàppee fi mu toll nii tey, xool continuer di la xoolee, c'est-à-dire relation bi ma amoon ak yow, saa yu ma la soxlaa gis-gis la, saa yu ma la bëggee gis-gis la, yooyu yëpp, est-ce que léegi dinaa ko mën a def buñ la nommé ci? Est-ce que loolu jàppul Azoura ba yaakaar na ni tey?
Mais Loolu laa la expliqué nii. Xam nga loolu man ràññee naa ko, nee naa la dafa am activité politique, am activité premier ministre, activité gouvernementale. Ousmane Sonko premier ministre, GIGN, activité premier ministre, Petit Palais ak liggéeyam moo ko fa bàyyi. Mais Ousmane Sonko politicien, partisan mi ñoo ko wër, te partisan yooyu, Azoura mooy partisan première heure. Azoura ma ngi fi woon yor drapeau. Newuma dañu war a jox Azoura place, waxuma loolu de. Newuma la dañu war a jox Azoura xaalis, waxuma loolu ba léegi de. Newuma la dañu war a jox Azoura cër boo xam ne mérité wu ma ko, waxuma la loolu de. Waaye dafa am lu important. Azoura Fall moom suñu porteur de drapeau la, moo ñu jig, ndax bi mu mettee te lëndëm te poussière am, ngay nekk ci ginnaaw pick-up truck di dem, Azoura Fall moo doon nangu tëdd foofu naan poussière ba dem dar. Bu génnee yenn saa yi doo xam kii nit la wala jinne la, ndax poussière bi couvrir na ko ba mu jeex tàkk. Tey Azoura Fall boobu, gëm naa ne bu Ousmane Sonko di dem ci événement, Ousmane Sonko dañu war a trouver benn place fenn ci benn oto ci convoi boobu, ñu ne kii de jox leen kii, mënuñu koo fàtte, moom moo yor suñu drapeau, bàyyi leen ko mu yor drapeau. Mais loolu rek la laaj.
Waaw, mais Waaw, mais Tunkara, tey ma laaj la ne la dafa dama am defoon nag live démb, Lamine bu patriote, xaw ma Lam Zota patriote. Ma doon Lamine Niass.
Lamine Niass, Lamine.
Lamine Niass, waaw.
Le frère Lamine Niass, un jeune.
Lamine Niass laa doon waxtaanal démb, mu am benn mu am Xale bu baax, mu am kaddu gu bu dëggu bu ma wax.
xale bu baax.
Mooy dama ko laaj ne ko lu waral sa nga changer sa vêtement ni ngay soloo, lu waral nga nekkaat beneen nit, c'est-à-dire sa vêtement nga sol ko, sa waxin nga am yar ak teggin, nga mën a nekk fu bari. Mu ne ma parce que Mohamed, man dafa am loo xam ne nii mooy fa ma nekk, mooy tey ku ma xoolee ci Ousmane Sonko nga may xoolee, ku ma bëgg Ousmane Sonko moo tax ma war a changer lu baree bari, ndax tey suñ ma jàppoon wala ma def jàpp ma ci lu bon, bu baax dañuy wax xool leen Ousmane Sonko, xool leen booy Ousmane Sonko yi. Ma lay laaj tey, Azoura mi nga xam ne nii moom ngay défendre ak di ko wax.
Défendre ma Azoura.
Waa xaar, loolu sama question la, sama xalaat la.
Vas-y, vas-y, waaw, vas-y.
Léegi Azoura.
Jàppoo ne warul am na lu mu war a changer ci moom te na muy doxee ak na muy defee?
Waaw, mais Azoura, biñ ko mujjee jàpp, est-ce que yow bàyyi nga xel lan moo xew ba ñu bàyyi ko?
Déedéet.
Dañ ko indil kayit, ñu ne dafa am problème. Kayit la ñu indi, kayit, ñu ne Azoura dafa am problème.
Ku am problème, est-ce que doo dem hôpital ba?
Non, du problème yëpp, problème yëpp hôpital faju ko. Il y a des problèmes yoo xam ne, est-ce que xam nga psychologie li muy def ci nit, problème mu psychologie, problème yëpp du problème hôpital.
Waaw, mais psychologie dañ ko, psychologie moom hôpital mën nga dem di seeti psychologue bi, sa seeti psychologue.
Waaw, mais mi ngi seeti ay psychologue am. Bu dee dafa am problème psychologie, mi ngi seeti ay psychologue am. Bu dee dafa am feebaru hôpital, mi ngi dem hôpital. Defe naa ba léegi ñu ngi ci même trajectoire bi. May nuyuwaale suñu frère, suñu jarbaatu Lamine Niass boobu bu baax. Mais Lamine Niass tey, lan nga ko gis muy liggéey? Sa diggante ak Yàlla laa wax, ak man ak yow rek, ñu ngi fi, àdduna yëpp ak ñuy déglu. Lu muy liggéey?
Lu muy liggéey?
Waaw.
Ah, dafa am dafa.
Créé wul benn entreprise am bu baax?
Exact.
Vraiment mu am visibilité, ñu koy jox ay liggéey ci ay ministères.
Exact.
Waaw, da nga gis Azoura am loolu. Donc c'est pas comparable ngay comparer Lamine Niass ak Azoura. Xam nga lu ma la wax? Lamine Niass, situation bi mu nekk moom, dina yomb lool mu sol yére yu nice, ay tailleur ñëwal ko yére yu nice pour ñu gisaale ko, parce qu'il est beau, c'est un jeune, il est suivi. Sama jarbaat bu baax, muy jàmbaar nag ci combat bi, parce que man dama ko daan seetaan bu njëkk bi mu doon def ay sketch fële ci Mbuur, di jox booy yi ay yoon, di wax ay mbir yu yéeme yu baax. Mais musuloo xam nga booy comparer, da ngay comparer pomme ak pomme, orange ak orange, mais mënuloo comparer pomme ak orange parce que du même fruit. Donc Azoura, jàpp drapeau lañ ko xamee, n'est-ce pas? Amaana moom feebaram yépp bëgg Ousmane Sonko la. Moom feebaram yépp peut-être bu jegee Ousmane Sonko rek mu tane. Donc dañ koy bàyyi ngal la Azoura mu nekk fa mu newoon. Azoura kenn du ko dégg mu am problème bu nekkee ci wetu Ousmane Sonko.
Ah, Pourtant.
bu soree Ousmane Sonko rek lay xataraay. Teg ko ci wetam. Ah.
Waaw, dëgg la.
Ba muy julli julleem, jéggal na ko maam Cheikh Ibra Fall. Pourtant kenn jëlewu ko fa de, ma nga fa woon. Ba tey jii Baye Fall yooyu looloo leen indee topp murit yi. Ñun Azoura mooy suñu maam Cheikh Ibra Fall, nañ ñu ko bàyyil, mooy suñu porteur de drapeau, nañ ñu bàyyil Azoura. Lii du protéger Azoura. Ni may protéger Azoura, boo laalee Lamine Niass noonu laa koy protéger, boo laalee keneen ak keneen noonu laa leen di protéger, boo laalee sama rakk yi yépp ci réseaux sociaux yi noonu laa leen di protéger, boo laalee Lamine Daaru, boo laalee Boy Dakar, boo laalee Ndiaye Touba, boo laalee Tay Diop Taïf, képp koo ci laal nii laa lay protéger.
En tout cas daal.
Man seen mag laa, seen mag laa man, te am naa crédibilité bi, am naa man kenn mënul layam layame sama patriotisme, musuma changé, benn mbubb bi laa sol. Kenn mënul ne waaw dafa mere Ousmane Sonko moo tax muy nangam, kenn mënu ko wax, kenn mënul. Amin ñi koo sax, ñi dofoon sax léegi wér nañu. Ña daan ne xëy na day wut poste moo tax mu mer ak moo tax mu nangam ak moo tax mu rafet ak mu ñaaw. Defe naa loolu yëpp ñoom léegi ils sont revenus à leur bon esprit, xam ne man Sénégal laa gëm te Sénégal képp laa gëm.